Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay, di leen déwénatil, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla lépp lu ñu jaamu Yàlla ci weeru koor gi, Yàlla na ko suñu Borom nangul. Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Ñu nekk ci kaso yi, Yàlla nañ fa teel a jóge, te li leen fa dugaloon bañ leen fa dugalaat, ñu delluwaat seen njaboot. Ñi tawat, Yàlla na sa Borom fëgg seen bopp ba ñu dellu seen njaboot. Waaw, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Alors El Hadj, ñu gis ne rek soirée après Korité. Tey nan la soirée bi demee, organisation bi nan la demee, ak ñan ñoo tëgg li nga xam ne mooy soirée bi, wala ki nga xam ne mooy El Hadj moo jël initiative am tëgg soirée bi?
Waaw, soirée bi nag MB Prod moo ko tëgg, waa Grand Dakar, muy sama grand Moussa Seck, ñoom ñoo ko tëgg, woo ci El Hadj Keita pour ma bégal fans yi, bégal soppe yi, waaw.
Lan moo tax ñu def seen choix, porter seen choix si yow?
Ah, ñoom samay waay lañ, ñoom Moussa samay waay lañ, waa Grand Dakar yi. Ma leen di nuyu de passage, di ko bëggee bu baax, parce que àdduna moom booy liggéey rek suñ Borom dalay jàppale. Xam naa da nañu gis ni maa ngi liggéey, nekk ci yoon, moo tax ñu woo ma, dénk ma seen bés, te maa ngi ñaan Yàlla bés bi Yàlla na réussir, waaw.
Tey lan ngay pareel fans yi ci bés bi?
Waaw, li ñuy pare moom duma leen ko wax, mu leen ko waxee du neex. Bu ñu duggee ci biir di ngeen xam lu may.
Am ay surprise daal.
Incha Allah, incha Allah, merci beaucoup. Waaw, single bu bees bi, moytu ko, waaw, moytu ko. Moytu ko rek, moytu ko rek. Àdduna kuy dox da nga war a am na la war a moytu rek. Loolu képp la, soññaat la quoi, parce que way bu diglewul yeetewul ay naxaate la. Ñu jéem a thématiser suñu bopp, xaw a bégal gars yi ci loo xam ne njariñ la. Waaw, gu àndut ak lor, ku ko déglu di nga xam ne njariñ la ñu way.
Ñu gis ne jamono ji dañuy wax ni surtout woykat yu mag yi dañuy wax ni li nga xam ne mooy musique gu jamono ji bëriwul li muy yeete. Tey nga ñëw génne woy boo xam ne gis nañ ne day yeete, te xale nga, jeune nga, bokk nga ci jeunes yooyu ñuy wax tout le temps que ni du ñu génnee ay musique yoo xam ne day yeete.
Waaw, noonu la demee. Moo tax nag ñu indi leen loo xam ne day yeete, parce que à chaque fois loolu la ñuy blâmer nañu, ñun du ñu way ay thème, du ñu way loo xam ne du yeete. Moo tax nag ñu jéem si li ñu mën rek. Xam naa ni ku ko déglu moom di nga xam ni waaw, way wi wayu digle la, wayu yeete la, waaw.
Tey ñu gis ne rek tamit réseaux sociaux yi duñu taxaw ak yow te laajuñ la ko, ndax porteur de voix nga. Gis nañ ne tey coow li bëri na lool ci li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi, ci ay mbir yoo xamante ne rek ay mbir yu doy waar la. Dégg nga coowal li nga xamante ne mooy Dubai Porta Potty bi, yaa ngi koy dégg. Gis nga nag ñu siy tudd nag ay sénégalaises ñoo xamante ne nee nañu ñenn ñi ay animatrice lañu, ñenn ñi ay mannequin lañu ak yu ni mel, ak ay célébrité yoo xamante ne rek ñi ngi nekk ci réseaux sociaux yi di ay influenceurs. Tey nan nga gisee coow loolu, ak yow bi nga ko déggee nan nga ko jàngatee ak nan nga ko recevoir?
Waaw, boobu nag xaw ma, boobu suivre ma ko, boobu jéggalu naa ci, parce que man moom musique rek laa tal moom. Man moom du ma seetaan leneen lu dul musique. Man moom ay way rek laa déglu. Loolu nag moom yàlla na Yàlla sàmm ñëpp rek, defaraat jikko yi rek, ñu defaraat toogaay, ku ne xam la nga war a def nga def ko, li nga xam ne li baaxul bu ko def. Waaw, loolu kese la, waaw.